Lan moo waral loolu? En plus ñu loué 120 mégawatts, tegaat ci 50 mégawatts, te pourtant am na ay centralu Sendou ak yeneen centrale yoo xam ne mën nañ koo gérer. Lii ñu wax ne bato bi tey ñu def ci géej gi, ne suuf bato bi amul woon ñu manqué courant, centralu Sendou biñ taalagul ak yeneen centrale yi mën nañoo gérer 170 mégawatts yi ñu commandé sur 5 ans. Mbokk yi, lii Senelec nekkee Sénégal, Macky Sall rek moo leen ci bàyyi. Lu tax Macky Sall bàyyi leen ci nag? Xamuñu ñan ñoo làqatu ci ginnaaw bi tey, mais ñi làqatu ci ginnaaw bi tey man laay waxal. Directeur u Senelec du ci dara, pion rek la ci, du ci dara. Ngemb lañ ko ci rek, dañ ko cee ngembal rek. Directeur u Senelec du ci dara, dañ ko cee ngemb dong. Mais ñi ne ci ginnaawam laa wax, tër booy yi bëggu leen a rendi, ñooñu laay wax ne bis dina ñëw dinañ feeñ. Ñi nekk ci ginnaaw directeur u Senelec bëgg a fexe ba daaneel Akilee mi, indi fi israélien yi, fexe ba nangu contrôle réseau bi Akilee yoroon, jox ko Kaifa bu ay chinois, te joxe moo ëpp li ko Akilee yore woon ci xaalis, li muy coûter contribuable sénégalais jamono ji ñuy wax ak yéen. Nangu gi nangu mbir mi ci Akilee, li muy coûter contribuable sénégalais moo ëpp fuuf li Akilee doon jariñ Sénégal. Te terewul nangu nañ ko jox israéliens yi compteur yi, nangu nañ ko jox réseau bi Kaifa bu chinois yi. Man nag lii laa ci amoon pour leeral ko sénégalais yi. Ba may dem Sen TV tamit xamoon naa ne lii dana ñëw, moo tax ñëw na tey, na ko sénégalais yépp xam, déggoon ko seen bopp que ni capitulo Akilee nangu nañ ko, jox nañ ko israéliens yi na ma leen ko waxe woon. Dolli nañ ci léegi nag nangu sax leneen li Akilee dese woon, muy wàllu contrôle réseau yi, ñu nangu ko jox ko chinois yi, te liñ ci fay ñooñu moo ëpp li ci Akilee doon fayee ko. Kon nag leer na ni kon waa Senelec bi tey ak ñi ne ci ginnaaw bi tey jay ko, téyel ko ay arrière am ba mu ñemee def lii muy def nii, ñoo xew. Lii moo waral waa Akilee dem tribunal, ñu tëj compte Senelec. Bu kenn jàpp ne Akilee dafa jóg pour néewal doole Senelec, wala dafa jóg pour saboter réseau bi, wala bu courant coupé seen faute la ñoom, buñ ko jiiñ benn Akilee. Bu fi courant coupé wala courant manqué wala production bi wàññeeku deltu ginnaaw, bu ko kenn jiiñ Akilee. Lii ma leen wax nii ci xibaar moo fi xew. Te comme noonu la demee, Akilee am nañu sañ-sañu dem saisir tribunal bi, ñu tëj compte yi ak Senelec. Te loolu moom moo am nii. Kon ñi doon wax naan Assane Sylla moom li muy wax xamu ci dara, ana ñooñu tey? Ana ñi doon wax tey? Wax leen ñëpp. Sama papa Massokhna Kane ak ñëpp laa ci boole, activiste yeeg journaliste yeeg ñëpp, wax leen tey lan moo waral Akilee mën a am sañ-sañu tëj compte Senelec su fekkee Akilee nekkul woon ci dëgg wala li may def du dëgg. Lan moo waral loolu? Est-ce que ni xëy ngeen yéen ñëpp gis Walfadjri ne leen Akilee tëj na compte Senelec? Mais lan moo waral loolu? Lan moo waral loolu? Moo tax nit ñi di leen bàyyi xel bu baax ci mbir mi ni muy demee. Saa bu ñu leen waxatee dara, xibaar bu mu ci mënti doon, moo xam nit kaa ngay jooy, ngay triste triste, lu mu mënti doon, vérifier leen ko ba pare, vérifier leen ko ba pare. Rendi gi nag man duma bett, ndax def nañ ko seeni moroom, def nañ ko Kabiru Mbodj, mi ngi nii di sukkootu, def nañ ko barki Dembo Njaay Bougane Gueye Dany, mi ngi nii di sukkootu, def nañ ko Baara Taal ci Jean Lefebvre, mi ngi nii di sukkootu, def nañ ko Bokar Samba Dieye, def nañ ko Moustapha Tall, def nañ ko entrepreneur yi fi nekk yépp ci Sénégal. Rey nañ leen, paccal nañ leen ba ñu dee. Ngir lan? Ngir étranger bi nga xam ne ñëw na, indi na koom-koom bu ëpp am ci macaat, nga rey sa mbokk sénégalais ngir jox ko ab tubaab. Li ñaaw na mbokk yi, ñaaw na trop. Lii mooy li xew ci diggante Senelec ak Akilee, te loolu moo waral waa Akilee saisir tribunal ngir ñu tëj compte Senelec.
Te ngeen xam ne tribunal bu mag bi nga xam ne moo war a régler problème bi, Côte d'Ivoire la nekk, nekkul Sénégal. Looloo tax ñu bañ leen a fay ngir xale yi am xaalis ngir mën a dem Côte d'Ivoire verser seen caution ngir ñu ñëw àtte mbir mi. Te mbir mi tôt ou tard dinañ ko àtte. Ñi ci nekk aussi, nekk ci ginnaaw bi tey mii di ko def loolu nekk, nañu xam ne xam nañ leen wala njortu nañ leen ñi leen xam. Te bu soobee Yàlla, nguur gi xaj na mën nañ leen a défendre, waaye di ngeen feeñ, dinañ leen àtte ba bëccëgu ndara kàmm. Man maa leen ko wax fii, danañ àtte bëccëgu ndara kàmm ñi pasar pasaree alalu Sénégal au détriment des étrangers, danañ leen àtte fii ci réew mi. Loolu mooy capitulo bi nga xamante ne bii bëggoon naa leen ko leeral ci diggante Senelec ak Akilee. Jaajëf. Aw Zikrullah, maa ngi lay béggee Malick. Waaw, gis nga lii lépp dem moo fi xew ci réew mi. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel, di wax ne loolu moo nekkoon information bi nga xamante ne bii man bëggoon naa leen ko leeral ci li nga xamante ne bii moo xew. Sénégal ne ñun ñoo mën a changer li fi nekk, soxlaatul ñuy wax kenn lenn ci li xew ci réew mi. Moom jàpp naa ne fii nu toll nii, Sénégal gépp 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 gépp, ñépp xam nañ niveau bi Macky Sall indi Sénégal, ñépp xam nañ ko. Wala ku ko xamut it wala nangu woo koo dégg, dangaa nekk di lekk ci cerey Macky Sall. Waaye ñépp a xam niveau Macky Sall ci daaneel ko, ci yàq valeur yi, ci jikkoy nit ñi, ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy gérer alalu réew mi, ni nga xamante ne bi noonu lañ ko caxat-caxatee. Yaakaar naa ne Sénégal gépp xam nañ ko. Lu des léegi mooy mbir mi, parce que dénoncé gi moom, dénoncé nañ lépp, dénoncé nañ courant bi, dénoncé nañ suuf si, dénoncé nañ or bi, dénoncé nañ zircon bi, dénoncé nañ pétrole bi, dénoncé nañ fer bi, dénoncé nañ phosphate bi, dénoncé nañ engrais bi, dénoncé nañ jiwu bi, dénoncé nañ corruption bi nga xam ne moo am ci scandale yu corruption 6 000 milliards, 400 milliards, 138 milliards, 17 milliards, 94 milliards, 12 milliards, 4 milliards, ay milliards yi milliards yoo xamante ne bii dénoncé nañ ko. Dénoncé nañ rapport IGE, dénoncé nañ rapport Cour des comptes, dénoncé nañu laq sa doom dóor doomi jàmbur, dénoncé nañu gérer alalu réew mi entre famille. Lii lépp mbokk yi dénoncé nañ ko, yéen ñëpp ko fekkee mbokk yi. Dénoncé nañu bari ki démb 40 000 francs yi nga xam ne moom lañ nar a fayeeku ci moodu moodu yi ngir kuy bëgg a génn bitim réew ak kuy dugg si, muy 80 000 francs. Dénoncé nañ lépp mbokk yi, lépp lu Macky Sall di def ci njaaxum ci réew mi, nit ñi dénoncé nañ ko. Kon Sénégal yëg nañ li Macky Sall di def. Waaw, dénoncé nañ Oryx yi, c'est vrai, Assane Anne Gazelle, Oryx yi, Oryx yi, Oryx yi ak Karim Sall moom nga xamante ne bii dem nañ bay jël sax ay kéwél, duñu rus bay jël ay kéwél. Dénoncé nañ Covid 19 bi, gestion bi, dénoncé nañ ceeb bi, dénoncé nañ marché yi niñ ko joxee, dénoncé nañu lépp. Lépp li fi xew mbokk yi itam Macky Sall def ko ak régime am, dénoncé nañ ko ba pare. Lan moo des? Li des mooy jële ko fi nag. Li des, jàpp naa ne Sénégal yëpp doyal nañ. Man de li desee woon ci Macky Sall ci ay nitam sax, su ma leen rombee fi ñu toll nii dañ naan ma doy na sëkk. Man jàpp naa ne Assane Sylla, Sénégalais yi doyal nañ ci Macky Sall. Moo tax soxlawul sax ngeen di nekk di lijjanti ay troisième mandat, soxlawul. Mais nit ñi xam nañ li xew, nit ñi xam nañ ne il va partir, xam nañ ne day dem yoonam. Lan moo des léegi? Naka la ñuy def ba 3 at yii des ñu jéem koo gérer, ak naka la ñuy def ba sauver Sénégal ci li fi desakus néew? Waaye loo foofu la question bi nekk. Question boobu laay laaj yéen waa Sénégal. Li Macky Sall def xam nañ ko, soxlaatul ñuy xëy di wax suba ak ngoon, parce que soo fi waxee da ngay xëy di répété waat sa bopp. Naka la ñuy def léegi ba li fi desakus néew ci koom-koomu réew mi, naka la ñuy def ba sauver ko mbokk yi? Naka la ñuy def ba sauver ko? Ni ñuy def ba sauver ko nag mooy ñu jéem a fexe ba li bi moo di 2024, très rapidement, très rapidement, Sénégalais yi xëy suba teel changer le système bi, Indi fi leneen loo xamante ne bii erreur ak njombe yi nga xam ne defoon nañ ko yépp dinañ ko rectifier. Waaw, pour jëlee ko fi nag, sénégalais yi ci boppam ñoo war a am fulla, am fayda. Bu leen kenn xoqatal, bu leen kenn nelawal. Am na ñoo xam ne dañ fay nekk di jéem a nelawal nit ñi. Macky Sall de nangam sangam. Macky Sall, man Assane Sylla wóoluwuma ko ci dara. Lépp lu mu wax suba ba ngoon man góoma ko, góoma ko. Lépp laa leen wax. Macky Sall suba ba ngoon lu mu wax góoma ci tus. Ndax war na Sénégal fii bëccëgu ndara kam, warati ñu, warati ñu. Wax na waxeet, waxati waxeet, waxati waxeet. Kon kooku war na Sénégal, warati ñu, warati ñu. Man Assane Sylla amul lenn lu Macky Sall di wax suba ba ngoon lu may gëm, góoma ci tus. Politique rek lay def. Dafa amut pexe fi nu toll nii. Moo tax nit ñi di insinuer ne waaw Macky Sall na dem. Mais su amoon pexe moom, su amoon pexe moom Macky Sall dana jéem a fexe ba kol-kol troisième mandat. Mais du ko fi amee nag, du ko fexe. Sénégalais yi mën nañoo muñ lool, sénégalais yi mën nañoo muñ lool, dal nañ lool, tekkaaral nañ lool. Mais jëlale fi moom ñoo ko man, ñoo ci gaaw tamit. Am nañ patience lool sénégalais yi. Mais lu ñu mayul Ablaye Wade xëy suba teel régler problème am, duñ ko may Macky Sall. Xëy suba teel la ñuy def régler problème am bu fi naroon a forcer dara. Te ba léegi bàyyeel naa ko bénéfice du doute nag, ne xaj na mën naa profité ci situation bu metti bii, ne xaaral ma jëf-jëf ju am njariñ ngir sénégalais yi man maa baal. Mais man maa ko lax mbokkam yi dend ak moom di ko jéem a teg pression, nan ko laajaatal constitution bi may la ko, may na la ko, ñooñu ñoo ko bëgg a toroxal. Ndax Macky Sall moo leen gën a xam ne bu sampee troisième mandat fii ci réew mi, Sénégal ci boppam ñooy xëy 6 heures du matin régler problème am, toroxal ko bëccëgu ndara kàmm. Waaw. Rek la, loolu kese la. Waaw. Ñun nag ñu ngi garder suñu logique, garder suñu pas-pas, garder suñu gëm-gëm, bëgg fii léegi gis néew élection locale yi di ñëw, moo xam dàq na ko 2022 ak ñàkk a dàq. Mais sénégalais yépp laay woo ñu nekk ci collectivité locale yi. Ñun jàpp nañ ne ñun MPS Jëf ak Njariñ, dégg ngeen ko muy wax depuis 2012, développer le Sénégal à travers les collectivités locales. Jamonoy maire yi ñëw nañ taxaw, gox-goxaat yi, yéen ñi dëkk ci maire yi, nangu leen seeni maire yi d'abord. 552 collectivités territoriales yi, nangu leen seeni maire yi ci Macky Sall, won ko d'abord signal pour mu xam ne moom dafiy jóge. Parce que su ngeen ko bàyyee mu gagné maire yi, da ngeen koy jox fit. Te Macky Sall sondage bi muy def jamono ji mooy élection locale. Bu demee élection locale, bu fekkee gagné na maire yi, dina jàpp ne sénégalais yi ba léegi kon bëgg nañ ko. Kon yéen waa Sénégal, maa ngi leen di ñaan, yéen ñi nekk ci 557 collectivités territoriales yi, nangu leen seeni commune ci waa kër Macky Sall yi, bif leen ko ci ñoom, nangu leen ko, téye ko. Nangu bi ngeen di nangu maire yi mooy mën a tax 2024 ñu mën ko fay jële ci jële bu gaaw. Nangu yi ngeen di nangu communes yi ak député yi, fexe ba opposition bi am ci lu bari, mooy mën a tax ñu jële fi Macky Sall très rapidement. Kon waa yéen waa Sénégal, maa ngi leen di ñaan message bi jàllale leen ma ko fépp, jàllale leen ma ko ci commune yëpp, jàllale leen ma ko ci collectivité territoriale ci MPS Jëf ak Njariñ. Maa ngi leen di ñaan partager leen ma message bi, partager leen ma live bi, na yegg ci collectivité locale yi, ñu xam ne bépp maire bu masoon a nekk ci Macky Sall dañoo war a nangu tey sa maire. Loolu mooy yar bi nga xam ne moom lañ leen war a njëkk a dóor, mooy bu élection maire yi ñëwee ñu nangu maire yi. Buñ ko nangoo ba pare, député yi ñëw ñu nangu député yi. Kon Macky Sall du xalaata sax présenter troisième mandat, day xam ne jeexal na, day dem yoonam. Day xam ne jeexal na, day dem yoonam, da koy xam. Waaye suñ ko bàyyee mu gañe ay maire yu bari, gañe député yu bari, day am courage jàpp ne moom war na fee mën a toogaat. Buñ ko may loolu, seen mbokk yi, buñ ko may loolu. Waaw, kon nag maa ngi leen di ñaan yéen waa Sénégal, lii nga xamante ne bi mooy message bi ma bëggoon tey ngeen jot ko, di ko ñaan suñu waa parti, di leen wax ngeen continuer ci massification bi, di wax ne nañuy dem di def ay té débat, nañuy dem di def ay sorties dès à présent, Di xamal waa Sénégal, xamal waa àll bi jafe-jafe yi nu Macky Sall teg, lor gi mu ñu lor ba Sénégal moomatul dara. Sunu croissance économique bi ñuy wax, bés bu tubaab yi jëlee liñ moom ak étranger yi, ñun deseetuñ dara. Jaay nañu bitig bi. Sénégal bu doon tey ab bitig la, ay xott ñoo des ci biir, mais amatul ñam. Maa ngi leen koy jox à chaque fois comme misaal. Da ngay gis dañ la daan jox bitig bu fees. Macky Sall dañ koo jox benn bitig, bitig bi ñu chargé ko ba mu fees del, ay meew, ay ceeb, suukar, saabu, lépp, alimentation bi lépp, bitig bi fees del. Macky Sall topp di ubbi kees yi, di roppat yëf yi di joxe, di ubbi kees yi, di roppat yëf yi di joxe, te du ko remplacer waat ak dara. Ñu dem ba bitig bi fi ne dara desu ci, xott lañ gis nii. Maanaam Sénégal carcasse ngeen di gis, apparence la. Ñu naan leen réew mi am na lii, am na lii, réew mi am na koom-koom, mi ngi dox, dara doxu fi. Gis nga tubaab yi ak chinois yi, français yi, chinois yi, italiens yi, allemands yi, hollandais yi, bu ñu jëlee li ñu am, ñun xott bitig la ñuy dese, deseetunu dara. Macky Sall jaay na lépp, séddoo ko nag ak famem. Message bii nañ ko jox waa àll bi, nañ leen wax ne bourse familiale ak ceeb bi ñu leen di jox da leen di yokk ndóol. Fi léegi ñi ngi leen di familial, di leen jox ceeb, nañ xam ne loolu mooy wane ne ñi ngi gën a ndóol, ñi ngi leen di yokk ndóol. Réew muy avancé, ay doomam soxlawuñ bourse familiale, soxlawuñ ceeb, dañuy liggéey, ñàq jariñu, jëndal seen bopp. Waaw, réew laa wax mi nga xamante ne bi réewu Sénégal muy avancé, nit ñi du ñuy dem di jëndali seen bopp, mais soxlawuñu ndimbal, soxlawuñu bourse familiale, soxlawuñu ceeb bu ñu leen di may, dañuy ñaq. Moom Macky Sall nag li mu bëgg a ndamoo mooy bourse familiale ak ceeb bu muy maye. Loolu nag askan wu torox rek la. Képp kuy ndamoo bourse familiale moom ak maye ceeb, na nga xam ne dangaa torox, toroxal sa askan. Waaw, kon nag lii rek moo nekkoon message bi tey. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous incha allah ba fan yi, di wax ne ñi ngi jaalewaat encore une fois Sénégal yépp, di leen jaale xalifa général des Niassènes, di jaale aussi ñeneen kilifa yi nga xam ne jóge na fi, di jaale président Idriss Seck, cousin bi ak soxnaam, di jaale Baye Ndiaga Diop, mbokkum Baye Fall, di ñaan Yàlla, Yàlla yéega ko ca àjjal ñu gën a kawe, di ñaanal ñi fi bàyyeeko ñëpp, suñ borom defal leen tawféex, di ñaanal ñi fi bàyyeeko ñëpp, Yàlla may leen jàmm, defal leen sutura, di ñaan si doon ñu bàyyi xel, di ñu partager, di ñu may kër, kenn ku ci nekk Yàlla defal la sutura àddina ak alaxira, defal la teraanga. Waaw, ndaxte lii ngeen di def, man mënaluma ko sama bopp, di partager ak di aimer mënaluma ko sama bopp. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ko mën ba di ma ko defal, di partager, di aimer, ah, Yàlla na leen Yàlla fay, ndax partager yeeg aimer yi mooy mën a tax ñun ñu mën a yegg fi ñu bëgg a yegg. Kon nag jërëjëf, ñu ngi leen jox rendez-vous incha allah ba fan yi ci kàttanu suñu borom, di continuer hommage bi rek ak waa kër Baye Niass.
Jël faydu Tijaan.
Waaw, di leen jox rendez-vous incha allah ba fan yi incha allah. Waaw, ndeysaan.
مسقط رب شيء في اقتداء Cheikh Tidiane. شماري لغيا بدار بصخرة مسقط رب شيء في اقتداء شماري لغيا بدار بصخرة.
Ada Fall. Ada Fall, gëmmentu ma nga ne ma demal nelaw yi. Taala Waaj dafa tardé. Ada Fall, Taala Waaj dafa tardé. Taala Waaj dafa tardé. Ndeysaan.
سيدا طائرا وهو زكاء Cheikh Tidiane. وتربى بيننا بين نجيبا مرقد العيش تقطع أبا Cheikh Tidiane. غايب النفس وفي أهلي أديبا حسن ثق
Simmi Talla, yow daa am ku la war a simmi.
من دونهم كرماء Cheikh Tidiane.
Waaw, après gars yi dinañ ko mën a seetaanaat. Ndeysaan. Gars yi ko tardé dinañ ko mën a seetaanaat léegi en différé bi. Waaw, Diba. Diba MPS Colobane, Adama Fall MPS Touba, Talla Waaj, Talla Waaj MPS Wakam. Ah, ñu ngi leen di bëggee yéen ñëpp. Ah waaw, waa Italie yëpp maa ngi leen di ziar. Cheikh Gueye, Cheikh Gueye, maa ngi bëggee waa Italie, di bëggee waa Espagne ñëpp, Argentine, Portugal, Brésil, France, Luxembourg, Espagne, Allemagne ba Corée, Japon, Chine, Canada, États-Unis, ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Jërëjëf. Dégg leen waa Pastef yi, dégg leen waa Pastef yi, nee nañ tey dañoo kontaan quoi, parce que dama aborder ay sujets yu kii daal, mooy sujet yi leen di naqari daal, mooy suma tuuti te ñoo bokk lépp, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, ñoo bokk Sénégal, ñoo bokk Sénégal. Jaajëf, jërëjëf, jaajëf, ba fan yi incha Allah.